Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, sof ak yow rek li ma sosoon ak yow démbu, di juróom-ñeenteeli yaa ayyuha alladina amanu yi ne ci Alquran. Juróom-ñeenteel bi mi ngi ci suratu Baqara, tolloog aaya 268. Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ardi wala tayammamu alxabiisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxidihi illa an tuxmidu fiihi wa'lamu anna Allaha ganiyun xamid. Alsheytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaai wallahu yacidukum magfiratan minhu wa fadlan wallahu waasiun alim. Suratu Baqara, aaya 267 jëm ba aaya 268. Yaxu aaya ji, Yàlla mu baax mu màgg mu tedd mi mooy xoo ab jaamam bu xeebu ngir bëgg koo jariñ, waaye xooxut ko ngir bëgg koo jariñoo. Yow mi Yàlla woo nag bëgg laa jariñ, nga war koo wuy si ngir jariñu, bañ a ñàkk a wuy si. Su ko defee, su boobaa nga texee di yàqule, doo jariñooti ba mukk. Mu ne: yéen ñi ma xoo, yéen a leen njariñ, te mooy yéen ay ñi gëm. Dee leen dundale lu teey. Bu kenn di joxe asaka ci xalal joo xam ne danga koo sàcc, wala nga tiriyaa ko, wala nga dóor ko marto, wala muy xalali nger, wala muy xalali riba, way muy xalal joo xam ne xaqi jàmbur yaa ca aju. Yàlla nee na ku ca joxe asaka duma ko nangu, ndax man dama teey, duma nangu lu dul lu teey. Kon dee leen seet li teey ci li ngeen faggu, ci ngeen sañ a joxe asaka, ci ngeen sañ a joxe timit sarax, ci ngeen sañ a dimit dimbale. Waaye xalal ju xalaluhut, ku ma ko bëgg a féetale ci asaka, ma delloo la ko. Alal ju alaluhut, ku ko bëgg a féetale ma ko ci sarax mbaa ci ndimbal, ma delloo la ko, ndax inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Loolu mooy première maanaam mu njëkk mi ci yaa ayyuhal lazina amanu anfiqu min tayyibaati maa kasabtum. Fekk li ko taxoon a wàcc, Ibnu Jarir mooy wax ci isnaad boo xam ne ma ngi ko jëlee ci Baraaw Ibnu Azib, mu ne Aaya ji dafa wàcc waa Lansaar. Dañoo baaxoo woon bu ñu xamaan seen tool yi tàndarma yooyu nga xam ne mooy seen koom-koom bi gën a kawe, dañuy génnee ay cëgg ci seen tool ya, cëgg yoo xam ne sax sonnuta ñor, xamut solo. Tàndarma ju gooy ju ñàkk solo, ñu jël ci ay cëgg ñëw wékku ko ci ñaari keno yi jàkkaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Fuqaraawul muhaajiriina yi nga xam ne dañoo gàddaay si woon te amuñu doole, amuñ njaatige, ñi di ca lekk. Ñi jël nag la gën a baax ca tàndarma ja gën a sell, lekk ko ñoom mbaa ñu jaay ko. Yàlla ne bu leen ma féetale li gën a bon, féetewoo li gën a baax, kooku duma ko nangul kenn. Aaya ja wàcc nag, waaye ñoom fu leen xatte dabee rek ñu doon def lu defuwut, keroog lañ koy bàyyi, keroog lañ bàyyi jëf jile. Waaye bu mu ne tayibaat yu teey yi dugalaale ne lépp loo fàggu ci lu dagan, fàggu ko amee ko ci lu lew, loola nga sañ a jaamoo Yàlla ci asaka, moom nga sañ a jaamoo Yàlla ci saraxe, moom nga sañ a jaamoo Yàlla ci ndimbal. Lu dul loola Yàlla xamut ca soxla. Beneen bi mu ne wa mimma axrajna lakum min al ardi, dee leen dundale ci lenn ci li nga xam ne maa leen ko génneel ci suuf si. Abu Hanifa jël min gi def ko muy minam istigraqiya, mooy lépp loo génnee ci suuf rek ak lu mën a doon ak lu somba mën a toll, ci mazhabu Abu Hanifa dañ caa war a génnee asaka. Moo tax li mu wax moo gën a arrangé fuqaraawu yay jël asaka ak masakin ya. Imaamu Malik jël min gi def ko muy minam tab'id. Wa mimma axrajna lakum min al ardi, ak ci lenn ci li nga xam ne génneel nañ leen ko, waaye du lépp. Malik jël xeet yañ war a génnee asaka lim ko muy 20 yuy génne ci suuf. Lu dul 20 yooya asaka warut ca. 20 yooya yëpp day dellu ci ñaar, mooy luñ mën a dundee te mën koo denc. Suñ ko mënee dundee te duñ ko denc, asaka waru ca. Suñ ko tabaarakallaahu mënee denc te duñ ko dundee tamit, asaka waru ca. Ñaar yëpp lay dajale, man koo dundee, man koo denc. Moo tax xeeti fur wi yëpp Malik da koo dégaase, duñ ci génnee asaka. Bu ma ne fur wi nag, orange ji ñëw na, banana bi, pomme bi, raisin yi, demeet ak yu mel noona, yeneen yi nga xam ne ay fur wi la daal, moom da ko caa génnee ci li ma bëgg a wax. Yi nga xam ne nag tabaarakallaahu ay buqool la, ñi koy gas ci suuf man koo rëndee waaye mënuñ koo dundee, wala buñ koy dundee mënuñ koo denc, muy ñaambi yeeg pataas yeeg ya ci aju yëpp, ci mazhabu Maalik kenn du ko génnee asaka. Yi nga xam ne dafa law ami doom, nga xam ne rënd la man, wala dafay compléter sa dund, mel ni xaal wala demee ni naaje, yomb yi comme kombor yi demeet, yooyu yëpp ci mazhabu Maalik kenn du ci génne asaka. Buy ci mazhabu Abi Hanifa nag, jël min gi def ko muy minam istigraqiya. Yow may bay jaxatu génneel, yow may bay kaani ak xeeti lëjum yooyu yëpp, ak num lëjëmu lum lëjëmoo rek génneel asaka. Yow mi nga xam ne yaa ngi bay xaal, naaje ya, tabaarakallaahu, pomme ya, orange ya, mandiri ya, yooyu yëpp dañ koy génne asaka. Moom daal lépp luy suuf di saxal rek, Abu Hanifa ñaar la ca setti, bu ko moyee ña ca des yëpp dañ koy génne asaka. Kon loolu mooy seen gis-gis. Yàlla ne kon wa mimmaa axrajnaa lakum minal ardi, mu delluwaat nag ca anfiqu min tayyibaati maa kasabtum, mu ne wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna te walastum bi axidihi. Bu ngeen dee joxe asaka wala ngeen nee saraxe wala ngeen di dimbale, Bu leen joxe lu bon li nga xam ne buñ leen ko doon jox du ngeen ko nangoo jël. Loo nanguwut jël bu ko joxe. Lu dul boo koy nangoo jël, illa an tuxmidu fiihi, mooy mu wóor leen ne da ngeen a nama perte. Jàpp rek ne su ma ko jëlul perte ay tax ngeen jël ko. Mu ne loolu bu ngeen di saraxe mbaa ngeen di joxe asaka bu leen ko jox. Moo tax ñuy bañ ci asaka xar ya ak bëy ya ngay joxe mboccoor ya ak mboto ya, waaye benn bu ci nekk loi dafa tëral ne bii lañ war a joxe. Su ko defee nag mu ne Yàlla mi leen di laaj ku xoomal la, dafa leen di laaj ngir xoomal lool leen, waaye laajut leen ngir xoomloo leen. Ndax wa'lamu anna Allaaha ganiyyun hamiid. Bari na ku lay laaj fekk dafa lay xoomloo, waaye Yàlla mii nag moom dafa lay laaj pour xoomalal la. Mu ne nag li ma leen di laaj, seytaane ngi bóof ci seeni xol, di leen dëxal ak ñàkk ne bu ngeen ko joxee ñàkk, maa ngi leen di digal ak nay. Man Yàlla nag maa ngi leen di dëxal ak jéggal ci li ngeen di joxe, di leen di dëxal ak ngëneel ak maanaam sekkil leen ko, ya yokkal leen ko kafaara ci seeni bàkkaar, dugal leen ci aljana. Te man kat ku yaatu ngëneel laa, waaye tamit xamaakoon laa ci lépp. Ni muy daane laay moo lay daane. Moo tax foofu as-saytaanu ya'idukumul faqra, saytaane mi ngi leen di dëxal ak ñàkk rek. Te saytaane nag lu mu lay dëxal rek neen la. Wa maa ya'idukum seytaan illaa guruuran, lu mu la mën a dëxal neen rek la. Wa yaamurukum bil faxsaayi, mi ngi leen di digal ak nay. Wallaahi xam ngeen ne faxsaaw yi ci alquran yépp ñaareel njaalu lay firi ak lu bon, waaye bii rek moo ciy firi nay. Wa yaamurukum, mi ngi leen digal bil faxsaayi ci nay. Wallaahu Yàlla nag ya'idukum, mi ngi leen di dëxal maxfiratan ak njéggal min hu bàyyi ko ci moom, wa fadlan ak ngëneel, bañ na ko ba nakiraal ko bu dul jeexati. Te faqru gi ak faxsaaw gi dañ ko maarifaal, waaye nag kon nga xam ne xam na fu mu xem, bii nag amul xemukaay. Wa fadlan wallahu waasiun alim. Kon nag nañu wuyu ji Yàlla ci dëxalam, te ngantu saytaane ci lim ñuy dëxal dafa ñuy xor rek. Kon yaayu haji li la ëmb, joxe leen li ngeen gën a bëgg, ndax man Yàlla ma defal leen li ngeen gën a bëgg. Mu dugal lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuuna. Mu dugal yaa ayyuhan naasu qad jaakum burhanu min rabbikum wa ansalna ilaykum nuuran mubiinan. Bàyyiwuma dara ci sama téere bi. Kon nag ñëw leen ngeen xuy si li ma leen xoote. Bu leen fi nekk di xiirtal ci xalal joo xam ne day jeex. Bu dee lekk la da nga koy lekk mu jeex. Bu dee yére da ngay sol mu ràpp. Boo ko saraxee nag dafa fay des. Nga def ko ci asaka mu fay desati. Moo tax boo jëlee baatab sadaqa, la mu hëmb rek la hëmb, xam na saat. Saat gi mi ngi jël as saddu, dafa lay dëdduloo lépp musiba yi war na dal ci sa kaw. Daal gi mooy dafa lay tegtal yoon wum lay dugalee nga dem aljana. Xaaf gi mooy dafa lay notal lépp lu la bëggoon a not. Yaa gi mooy yusru, dafa lay gën a xoomalal ngay gën di yokkule. Xaawu saxiira googu muy sadaqa, mooy hidaaya la, dafa lay gindee ba yóbbu la ci la gën. Moo tax bu leen fi nekk nag di xëccuwaay xalal rek ci alhaakumu takaasuru, di ca nekk, di ca nekk hatta zurtumul maqaabira, ku ko def perte. Xadis ba dafa wax ne, xadisul qudsi ba dafa wax ne, yow doomu aadama, xalal ji sama xalal la, maa la ko dénk, maa ngi lay xamal ne loo ca lekk mu jeex, loo ca sañc ci ay yére mu ràpp, loo ca saraxe nag mu nekk luy des di la jëriñ ëllëg. Waaye boo ca deful loolu rek perte nga. Kon nañu bàyyi nay, baaxut, dafay yàqal nit. Garab la gu sax ca digg safara, ku jàpp-jàpp nga ca bànqaas ya, du la ba ba digg safara. Boo demee Abi Kabshata di Omar ibnu Saad al Anmariyu, mu ne maa déggee ci yonantu bi, yonantu bi ne salaasatun, ñett ngi nii yoo xam ne uqsimu alayhinna wa uhaddithukum xadiisan faxfazuhu, maa naqasa maalu abdin min sadaqatin, wala zulima abdun mazlamatan sabara alayha ila zaadahu llahu izzan, wala fataha abdun baaba masalatin illa wa futiha Illa wa fataha llaahu alayhi baaba faqrin. Mu ne ñett a ngi man Yàlla maay gëñ di leen ci wax loo xam ne maa bëgg ngeen mokkal ko. Yonentu bay wax mu ne joxe du wàññi xalali saraxe, waaye sax safaan bala da koy yokk. Alquran wax nag ko, riba day gotte xalal, saraxe mi niru liy wàññi dafa koy yokk. Ñaar dafa niru yokk, ñaar dañoo niroo te fekk lañ niru niru huñ ko, lañ niru doxuñ ko. Leble dërëm fayee ko 10 dërëm ci riba fa niru lu yokk xalal, Yàlla na diire fa koy wàññi. Yamxaqullaahu riba. Yore woon 10 dërëm jël juróom benn ya saraxe ko fa niru luy wàññi xalal, Yàlla ne déedéet fa koy yokk, wa yurbi sadaqa. Kon nag dee leen saraxe di dimbale ma yokkal leen ko. Mu ne ñu tooñ la nga mën a fayu muñ. Dangaa foo ne ñàkk fayda la lay jural, Yàlla nee na tedd nga rek ak for la lay jural. Xubbi buntab laaj, sonal nit ñi rek di leen laaj, ak bunti pexe rek nga foo ne dafa lay hubbil buntab am, Yàlla ne dafa lay tëjal buntab am, hubbil la buntab ñàkk. Moo tax laajkat foo ko fekk ku ñàkk lay doon. Jël ay pexe tëral ko rek di dundee nit ñi di leen sonal. Loo ca xam dafay mel ni safara wu tegu ci ñax wala ñax bu tegu ci safara, ñàkk rek. Su ko defee nag mu ne àdduna ñeenti kuréel la fi ne. Kuréel bi bu njëkk ba mooy ki Yàlla wërsëgal xam-xam, wërsëgal ko xalal, muy dundale ci xalal ja di gindee nit ñi ci xam-xamam ba. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kooka dëkk waaye gën a kawe la dëkk ci aljana. Ku ñaareel ki mooy koo xam ne xam-xam la am waaye xamut xalal, waaye am na yéene ju rafet ne su ma amoon xalal def lii borom xalal yu baax yi def, dana xam ñaari payoor. Ku ñetteel ki nag mooy koo xam ne tabaarakallaahu am na xalal waaye amul xam-xam, te xalalam ja tamit defut ca lu baax, daf ci xeexi mbokkam, di ci liggéey nit ñi, di ca soxore. Kooka nag moom ala kulli xaal su boobaa safara la jëm, te mooy ki gën a perte ci nit ñi. Kon nag Yàlla ku teey la, ku saraxe lu teey mu nangu ko. Yonent bi nee na man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbi tayyibin, min kasbi tayyibin, wala yaqbalu llahu illa tayyiba, fa inna Allaha yaqbaluha bi yaminihi summa yurabbiha li saahibiha kama yurbi ahadukum fuluwahu hatta takuna mislal jabali. Buxaari yoog Muslim muttafaqun alayhi la ñu andi hadis boobu. Mu ne ku saraxe lu toll ni benn tàndarma te nga jëlee ko ci fàggu gu teey gu lew, ndax Yàlla du nangu lu dul lu teey. Yàlla koy nangoo ca ndeyjooram ba, mooy ca kartanam ba, fulal la ko, yaral la ko comme ni kenn ci yéen na mu yaree aw moolam ba mu xëy nekkam ponkal, noonu la Yàlla yi fulee sarax ba di ko yokk ba mel ni ab montagne. Kon nag Yàlla ngoog mooy nangu sarax yi. Alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi, waaye nag wa yaxudu sadaqaati, mooy jàpp sarax yi de. Ba nga ko tegee ca loxob miskin ba rek la tegu ca loxob Yàlla ba. Moo tax miskin ba sax da ngay dégg mu ne la waaye yaa rabbi yaa rabbi, moom lañ yàq ne laa rabbi laa raan, yaa rabbi yaa rabbi rek la woon. Waaye mu ne tamit ko jaamab Yàlla baa ngi laaj de, dimbale leen ko, ku ko jox rek jox nga Yàlla. Su ko defee nag def ko nag mooy la Ubay ibnu Kaab nettali woon ne yonentoo ma yónni woon ne naa dem jëli asaka yi. Ma dem ci benn waay càmbar xalalam ji, benn bintu maxaat moo ci war. Mu ne ma bintu maxaat de xamul soow te kenn du ko takk, xam naa fi ponkalem gëlëm taxaw ma jox la ko. Mu ne ko sañuma koo jël ndax lii la ma yonantu bi santoon ne naa ko jël. Soo bëggee ma jël ko ngay dem ba ci yonantu bu ne waaw, ma ne waaw. Waaje ne ko daal man gëlëm gu ponkal gi laay joxe. Mu ne ko nañ dem ci yonantu bi, mu gaaral ko yonantu bi. Yonantu bi ne ko ah, gii de mooy gi la war, muy bintu maxaat gii ngay xeeb, waaye nag boo joxee gii ngir ak coobare Yàlla fay la ca. Mu ne ko joxe naa ko ci coobare. Yonantu bi ñaanal ko mu bëri xalal lool. Moo tax mu ne ko zalika alladi alayka fa in tatawata bi xayrin ajaraka llaahu fiihi, boo waati wa qabilnaahu minka, dañ ko nangu. Su ko defee nag waaje joxe ko. Kon gis nga ko, kooku dugg na ci buntab Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, mënu leen a joxe li ngeen, mënu leen a am li ngeen bëgg lu dul da ngeen a joxe ci lenn ci li ngeen gën a bëgg. Waaye waxul ci lépp li ngeen bëgg de, li lenn ci li ngeen waxuñ ne li nga bëgg lépp nga joxe ko. Bëgg nga sa kër gi, bëgg sa oto bi, bëgg sa xaalis bi, sàkkal ca xaalis ba nga joxe, dese oto ba kër ga. Kon nag joxe leen ci lenn ci li ngeen gën a bëgg, man tamit ma jox leen ci li ngeen gën a bëgg. Moo tax aaya ji bi mu wàccee daal, benn saxaabi yu dëgg-dëgg bu baax moo jëfee aaya ji, pratiquer ko dëgg, te mooy Abu Talxata. Dafa ñëw ci yonent bi ne ko: inna ahaba amwali ilayya bayruhaa. Mu ne ko xalal ji gën a sax ci sama xol, ma xam ko bëgg ko, mooy sama benn tool bu ñuy tuddee Bayruhaa. Toolu tàndarma la woon boo xam ne la fa nekk ci ay teen ak ay tàndarma kenn xamul ni mu toll. Yonent bi daana fa dem sax di naan ca ndox ma. Mu xëy rek ne ko aaya ji wàcc rek, Abu Talha te ñëw ne ko tool baa ngoog, yaa ngoog, yonent bi joxe naa ko ci yoonu Yàlla. Yonent bi ne ko ba xiin ba xiin, zaaka maalun raabixun, loolu de xalal la ju duy tonaxu de. Su ko defee nag yonent bi ne ko daal li ma gisoon mooy baxi ma ko ma joxe ko say jegeñaale. Ak a baax. Won na ko ne ko mën naa koo jël mbaa ma jox ko samay mbokk, waaye dafa ne ko daal baxil ma séddale ko say mbokk yi, ndax bénéfice ba gën a bari, ndax sarax boo jox nga jox ko sa mbokk ñaari yool ngay xam, yoolab sarax ba ak yoolab jokk bokk ga. Boo ko joxee jàmbur nag nga xam benn yool, moo yoolab saraxe ba rek. Mu ne ko kon baxil ma joxal la ko say mbokk. Naka noonu te bi laay ji wàccee lan tanaalul birra, benn saxaabi bu ñu tuddee Zayd ibnu Haarisata, nit ku ñuul la, suñ mbokkam nit ku ñuul la, moom rekk la Alquran tudd turam ci téere bi. Falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa. Xamoon na wenn fas, moom la xommat ñëw jox ko yonantu bi ne ko fas wii mooy sublu, moom laa gën a bëgg ci sama fas yi. Comme Yàlla nee na mënuñoo am liñ bëgg lu dul dañoo joxe ci liñ bëgg, fas waa ngoog joxe naa ko ci yoonu Yàlla. Xoolal ma yonantu bi ak mbaax gi, mu jël fas wa jox ko doomam Usaamatu, moom Saydu doomam di Usaama, nit ku ñuul la, mu joxal ko ko. Mu mel ni daal am na lu mu yëg ci bakkanam ne daal buñ ko joxoon jàmbur mu may gënal. Yonantu bi ne ko déedéet, inna Allaha qad qabalaha minka, Yàlla nangu na ko ci yow. Qad qabilaha minka, dangaa joxe woon ngir Yàlla, jox naa ko sa doom, Yàlla nangu na ko, jeex na. Kon saxaaba yi bu aaya wàccoon dañ daan kursu ñu ne maa ko dàq jëfee. Looloo dal tabaarakallaahu ku ñuy tuddee maanaam benn saxaabi yu Sawru moo koy nettali, Sawri yu mu ne balaqahu anna umma waladi Rabi, ummu walad boo xam ne Rabia ko moomoon. Benn laajkat dafa ñëw taxaw laaj ne ko jox ma. Mu ne qaalat kaana idaa jaahu saailu yaqulu li yaa fulaanatu a'tini, yaa fulaanatu a'ti saaila sukran fa inna Rabia yuhibbu sukra. Mu ne imaamu Sawri yu moo nettali ne benn ummu walat boo xam ne Rabia ko moomoon, Rabia dee ba ko fi. Bu ab laaj kan mosaan na ñëw di laaj, dafa koy wax ne ko, Rabia da koy wax ne ko jox ko suukar, man Yàlla moo ma nattu suukar laa gën a bëgg. Rabia dee mu continuer di ko saraxel suukar. Kon Rabia dafa bëggoon suukar ba kuy saraxu mu sarax ko suukar, ndax Yàlla ne mënu leen a xam li ngeen bëgg lu dul da ngeen a joxe ci lenn ci li ngeen gën a bëgg. Moo tax bu yalwaankat bi ñëwaat rek mu wax umu walat ba nekk ne ko saraxel ma ko suukar, mu dem ba dee mu continuer di ko saraxel loola. Naka noonu Omar ibnu Abdul Aziz dafa jëndoon ay gorosi suukar yu bari di ko saraxe. Ñu ne ko lu tax ngay saraxe suukar te saraxe woo xayma ja? Mu ne suukar laa gën a bëgg, li anna sukra ahabbu ilayya fa aradtu an unfiqa mimma uhibbu. Su ko defee nag moo tax ma koy saraxe ngir dëggal Yàlla ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna.
Xasan tamit nit la woon koo xam ne bi laay ja wàccee dafa daan wax ne innakum lan tanaalu maa tuhibbuuna illa bi tarki maa tashtahuuna. Bu ko defee wala tudriku maa ta'maluuna illa bi sabri ala maa takrahuuna. Xasan nee na mënu leen a xam li ngeen bëgg lu dul da ngeen a joxe li ngeen sopp, du ngeen jot li ngeen mbébét lu dul da ngeen a muñ ci li ngeen sib. Moom noonu la ko daan firee. Amoon na saxaabi boo xam ne ganaar la bëggoon, yàpp rek. Ba aaya ja wàccee moom dafa dem saraxe ji ganaar, ne lii laa gën a bëgg. Booy joxe tamit joxe lu teey. Waaye boo demee imaamu Qaradaawi dafa wax ne ci benn leetar, benn kii bu mu bind, unwaan ba mooy az-zakaatu laa tutahhirul maal al xaraam. Loolu mooy unwaan ba. Dafa wax ne asaka manta laabal xalal ju xaraam. Qaradaawi wax ne soo bëggee asaka ji laabal sa xalal ji, dolli ko, sakkanal ko, na fekk nga fàggoo xoon alal gi ci lu dagan. Waaye boo fàggoo alal ci lu xaraam dem joxe ca asaka, Yàlla du ko nangu. Alal joo xam ne yaa ngi ko jëlee ci daan nit ñi fëkk doole jël, lii da nga koo jëlee ci nger, lii da nga koo jëlee ci riba, lii da nga koo jëlee ci karta, lii da nga koo jëlee ci sàcc. Yooya alal lu mu bëri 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 bëri, boo ca bëggee joxe asaka tamit dafa mel ni ku jël yére di ko fóotee am saw, xam nga dafay gën a tilim rek waaye du dem fenn. Naka noonu Qaradaawi mun a jooju xalal boo déggee moo tax Qaradaawi dafa wax ne inna zakata mutahiratun lil maali wa sababun li namaihi wa li barakatihi, fa innama naani bi dalika almaal alxalaal alladi wasala ila yadi xaaizihi min tariqin mashruin. Amma almaalu alxabiis alladi jaa an tariqi nahbi aw al ixtilaasi aw al rishwa aw al istiqlaali nuquud aw al istiqlaali nufuud aw al riba aw al qimaar aw ay nawin min anwaaci akli amwaali annaas bil baatil, fa inna sakata la tuathiru fihi wala tutahiruhu wala tubaarikuhu. Maa ablaga, loolu la wax de. Wa maa ablaga maa qaalahu baadu alxukamaa, mathalu alladi yutahiru almaal alxaraam bisadaqati ka mathali alladi yugassilu alqaazuraati bil bawli. Kon nag Qaradaawi loolu la wax, waaje yokkal ko ca wax ja gën a fasaane ko. Ki jël xalal ju xaraam di ko saraxe mbaa mu cay joxe asaka, mi ngi mel ni ko amee yére di ko fóotee sobe, gën a tilim rek. Kon triankat yi, baxi leen sàcc xalali jàmbur yi, baxi leen nax xalali nit ñi, baxi leen nger ba pare bëgg caa naxee Yàlla ne dama cay saraxe, dama cay asaka, su ma joxee 1% bi dana laab. Waxi caaxaan rekk la. Ku ko def Yàlla duma la ëllëg. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Yonentu bi ne man jamaa maalan min xaraamin summa tasaddaqa bihi lam yakun lahu fihi ajrun wa kaana isruhu alayhi. Hadis la bopp Ibnu Xusaymata, Ibnu Xibaan ñoo ko indi ak Xaakim. Soo demee ci seen téere, seen saxiiba, da nga ko ca fekk. Yonentu bi ne ku dajale xalal ju xaraam saraxe ko, doo ko jëlee genn payoor, waaye safaan ba nga cee jëlee duma Yàlla muy bakkaar. Beneen xadis ba ne laa yaqbalu llaahu sadaqatan min xalulin wala salaatin bi xayri tahurin. Ndaka nga xamee ne boo jullee ta laaboo, sa julli ga Yàlla du ko nangu, jàppoo tiimoo. Mu ne xalal joo xam ne da nga ko jëlee ci sàcc tamit, ala kulli xaal loo ko mën a def, tabax ca jàkka, tabax ca jumaa, saraxe ca, dimbale ca néew ju doole ye, tous ay duma rek moo lay xaar ëllëg. Yonentu waxaat na ci beneen hadis: wallazi nafsi bi yadihi laa yaksibu abdun maalan xaraaman fa yatasaddaqu bi. Kenn du fàggu xalal ju xaraam di ko saraxe, Yàlla di ko nangu, wala mu koy dundale, Yàlla di ko ko barkeelal. Su ko baxee gannaaw tamit saraxe hut ko, Fa da koy dolli mbugal ci biir safara, ndax da koo baxee ay doomam ñi cay mooy Yàlla, bu ëllëgee tamit ñu ko cay mbugal ak lu ca doom yi mën a def sax, ndax laa yamxu sayyi'u bi sayyi'i walakin yamxu sayyi'u maanaam bil xasan, inal xabiisa laa yamxul xabiisa. Kon loolu jar na bàyyi xel. Imaamu Qurtubi wax na ko, wa innama laa yuqabbalu laahu as-sadaqata bil haram. Lu tax ñu ne ko? Mu ne li annahu xayru mamluk lil mutasaddiqi. Li ngay saraxe moomoo ko di xalal kay, balaa Yàlla nangu sarax ga day fekk nga moom ko. Waaye xalal joo tiriyan ci nit kay, la la war mooy delloo ko ko moom ba pare te jéggalu ko. Waaye jël xalali jàmbur joo tiriyan di ko saraxe, fu ko Yàllay nango? Mooy Qurtubi wax na ca wax ju sew, nee na li nga saraxe nga moomut, li ngay joxe asaka nga moomut, loo moomut noo cay mën a jaamoo Yàlla? Kon demal nga xewee kokk ko moom ba pare door koo jéggalu. Abu Hanifa, boroom xam-xam yi nekk ci ngiram mi dañuy wax ne law dafaa rajulun ila faqirin shay'an min al maali al xaraami yarju bihi sawaaba, mu ne yukaffiru bi zalika law alima bi zalika al faqir fa daa lahu yukaffiru aydan. Moom nag boroom xam-xam yi nekk ci mazhabu Abu Hanifa ñooy wax loolu, waaye loolu amul sukkandiku. Waay ne su fekkoon ne benn waay dafa jañ xalal ci ab faqiir, muy xalal ju xaraam, yaakaar ca ak payoor, su ko defee dana ko kafaaral bàkkaaram yaag yooya. Déedéet, loolu amul benn sëslaay ci sharia. Kon nag asakaay alal ju teeye ngoog, yaa ayyuhal laziina aamanu anfiqu min tayyibaati maa kasabtum wa mimmaa axrajnaa lakum minal ardi. Nag lu yaatu la, lépp luñ leen génneel ci suuf si le, ci mbell yi ngeen génnee ko ci mbell yi, joxe leen asaka ja. Buy ci mazhabu Malik na fekk muy wurus ak xaalis, buy ci Abu Hanifa weñ gu ñuul ak përëm ak mbell yaak lépp loo ca mën a génnee, da nga cay génnee asaka. Moom loolu la gëm. Lépp loo xam ne suufa ko saxal danga cay génnee asaka. Waxoon naa la ko, buy Malik nag luñ mën a dundee te mañ koo denc, te sarta ba na mat juróomi dabi wusux. Wusux bu nekk mooy tolloog 60 saa. Saa bu nekk mooy tolloog 2176 ci garaam. Kon loolu garaam bi nag boo ko jëlee nga calculer ko ci ay garaam, ci ay kilo, mooy tolloog 6 bërigo ak 50 kilo ak 3. Képp ku am lu toll noona war nga ci génne asaka. 6 bërigooy mboq ak 50 kilo ak 3 ci mboq, ci ceeb, ci dugub, ci suno bi, ci saaño bi. Loola lépp bu ko matee daal génne ca asaka. Pot booy nattee yaa xam, jëlal juróom-ñeent ya, ndeem Yàlla taw ta nga joxe fukkeel ba. Bu fekkee yaa ko arrosé sonn ca, joxeel juróom-ñeenteel ba ak genn wàll yaa moom, genn wàll pot ba rek ngay joxe. Yàlla ku maandu la, ku bëri yërmande la. Su fekkee ne nag li nga arrosé ak li nga taw a xem, Abu Hanifa mu ne ñi xaaj ko ci digg bi rek, lii asakaay fukkeeli pot, lii asakaay genn wàllu fukkeel ba. Kon nag asaka yaa ngóog ak li ci aju. Su ko defee nag kon loolu la Abu Hanifa gëm. Aaya jàngoog kon loolu lay jàngale. Yaa ayyuhal laziina aamanu anfiqu min tayyibaati maa kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ardi wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxidihi illa an tuxmidu fiihi wa'lamu anna Allaha ganiyun xamid, anna Allaha ganiyun xamid. Suratu Baqara aaya jàngoog wax naa la ko. Kon nañ ci taxaw ci asaka yi, nañ ci taxaw li asaka warut wala mu war, boo ko génnee ba pare nga sàkk ay ndimbal, dimbale ca néew ju doole ya. Benn dërëm boo ko joxe Yàlla fulal la ko 700, moo gën a tuuti. La gën a bari nag Yàlla xam la ko soob, ndax moo ne man Yàlla maay fulal, maay ful li ma soob, di ko fulal ki ma soob. Su boobaa kon nag juróom-ñeenteelu yaa ayyuha jàngoog ci suratu Baqara, boo ma toppee suba ci waxtu wi ma dugg ak yow ci fukkeelu yaa ayyuha ji, riba lay jàngale. Yéen lekkkatu riba yi déglu leen ma suba, waaye yéen ñu ko dul lekk sax déglu leen ma, ndax ngeen bàyyi ci xel.
Xam ne riba foo ko teg ci bàkkaar ak ci mbon rek passé na ko. Kooku mooy fukkeelu yaayu haji ci suratu Baqara, tolloog aaya 280. Waaye suba ci waxtu wi lay doon, insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.